Mbokk yi, dal leen ak jàmm fii si Mahmoud TV, la chaîne de éducation islamique. Li gën a fës si xibaaru guddi gi nag, dañ koy dooree mbir mi nga xamante ni rek dal na si ummatul islam bi yëpp, muy kookee di wuyoo si turu Cheikh Ahmad Tidiane Ndao. Jamono jële mu ngi biir kaso, li ko fa dugal ak yan kàddu moo waral mu dugg fa, dinañ ko gën a jukki si biir xibaar yi. Waaye dina bokk si mbir mi nga xamante ne dinañ ko jukkee si xibaar yi, muy yaa Seyda Hafsa Ummul Muminina, nekk di liggéey fee ci diwaanu Sen TV, nekk koo xamante ni liggéey bu am solo lay amal si daara yi, muy émission boobee nga xam ne moom mooy émission dooleel daara yi. Ba tax na mu ngi yëgle bépp jullit li nga xam ne moom mooy conférence bi nga xamante ni mu ngi koy amalal taalibe mi nga xam ne ñoo nekk si diwaanu Sébikotane. Date bi nga xamante ni lañ ko jàpp nag soretul dara, dinañ ko gën a jukki si biir xibaar yi. Waaye dina bokk si mbir mi nga xamante ni ko jukkee fii ci biir xibaar yi, benn kilifa moo jël benn taalibe daal boo xamante ni ginnaaw ga ma nga am gom bu xaw a métti trop, mu filmé ko dugal ko si lenn si internet bi dal sëriñ daara yi. Dinañ ko gën a jukki si biir xibaar yi. Kon nag mbokk yi, dal leen ak jàmm fii ci Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique. Comme niñ ko junjee woon rek suñ doorteelu xibaar yi, dañuy jóg dem fi nga xamante ne moom moo di diwaanu Sébikotane, fekk fa yaay Hafsa Ummul Muminina, mu nekk yaa Seyda mi nga xamante ne rek liggéey bu am solo mu ngi koy amalee si diine ji, muy yëgle li nga xamante ne moom moo di conférence bi nga xamante ne date bi nga ko jàpp soreetul dara. Dañuy àndandoo rek déglu li nga xamante ne moom moo di boobule yëgle.
Bismillahi rahmani rahim.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum. Daara ya Xafsa Ummul Muminina nekk fii ci Sébikotane, ci quartier Sébi Fass, ñoo leen di woo ci bésu Alquranul Karim bi ñuy organisé di ko amal at bu ne, di ci woo mboolem soppey Alquranul Karim, mu yemook samedi le 25 mai 2024 bu 9h jotee. Programme ba daañu ko tàmbali bu 9h jotee jàpp 14h. Bu 9h jotee, ndongo yi daañu fa tari Alquranul Karim ci njàngin mu sell te wér. Ginnaaw tari ba dana bari ay surprise. Daara ya Xafsa Ummul Muminina ni fas nañu yéene teral ndongo yi mokkal Alquranul Karim ak ñi wàcc Alquranul Karim, di ci woo mboolem soppey Alquranul Karim, soppey Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ginnaaw rek ba ñuy taataane yooyu la kàddu rek, ñuy fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne dina jëm si mbir moom la nga xam ne dal na si ummatul islam bi yëpp, muy ustaas bi nga xamante mooy wuyoo si turu Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, am liggéey bu am solo boo xam ne doon na ko amal si diine ji, doon nettali ay xisa yeneen yi, waaye itam doon waaraate, nekkoon koo xamante ni ku Yàlla defal fasaala. Ba jamono ji leen rek dugal nañ ko biir kaso. Lan moo waral ñu dugal ko biir kaso? Ay kàddu la yoo xamante ni wax nañ ni itam moo ko yëkkati ci làmminam. Ñi àndandoo taataan yooyu la kàddu.
Ñu ngi gis loo xamante ni daal dalul xel ci ay nitu seytaane yu nga xam ne ñu nga jóge ca tugal, nga xam ne mag ñi tugal daarul fasiqin leen ko tudde, maanaam réewu kàccoor yi mooy tugal. Lu bon lu ne fa leen koy nase, rawatina France, rawatina Paris. Mu mel ni am na fan yi ñaari kilifa yoo xam ne jóge nañu tugal ba ci ñetti kilifa, tabarakallahu, ñëw fii ci réew mi. Ñoom ñetti kilifa yooyu yépp ay góor jigéen lañu. Ana lan moo ñu war a booleeg kilifa yooyu ba ñuy am ak ñoom yenn relation yi? Lu jaral laaj la, ndax itam ñii nga xam ne ñoom lañu dénk réew mi, tuuma bii daf leen mas topp, rawatina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, depuis digganteem ak Adji Sarr, lii ñuy tuddee ak nguur jigéen dañ ko teg ci deram, ndax Adji Sarr ci boppam moo wax ne Sonko doon na sëy ak moom ci ginnaaw, tuumaal ko ci wax ne lu mu bëgg la, ndax moom la daan def ak moom. Kon bu fekkee tuuma boobu dal na Sonko mu di kilifa, war na mën a moytu nag, ndax ku ñuy jiiñ bëti guddi doo soccoo yeelu gone. Kon bu fekkee ne tuuma bi tegu na ci kawam, ma déggaat ku ñuy wax Bah Jaxate ndef waxtaan ne lii may wax bu dul dëgg na ma Sonko porte plainte, tuumal ko ci ne doon na séq ak ku ñuy wax Njaga Sekk ba gaañ ko ba mu dem hôpital di faju. Lan la ñu seqoon Sëy boo xam ne sëyu góor ak góor la. Loolu nekk lu ñaaw loo xam ne depuis Bah Diakhaté wax ko, gisuma soxna, gisuma Sonko def benn réaction ci loolu pour wane ne taxal nañu deram pour jéem ko ragg. Ñaareel ba wala ñetteel ba mooy biñ ko falee meeru Ziguinchor, gis nañu kam fa njëkk recevoir jóge France, góor jigéen la. Ñu delluwaat gis Sonko ci boppam, mu yor benn parasol boo xam ne mu ngi ko téye nii. Loolu lépp mu ngi ci réseaux sociaux yi, ku ko gëstu dana ko gis, di doxantu, couleur bi couleuru drapeau góor jigéen ñi la. Loolu lépp di ay tuuma yoo xam ne da koy saxal toujours te duma gis mu weddi ko.
Ginnaaw rek ba ñuy taataane yooyu la kàddu rek, dañuy fas yéene dem si mbir mi nga xamante ni rek moom la benn kilifa buy wuyoo si turu Modou Lo, comme ni ñu ko amalee si boobu la vidéo rek. Mu ne nag daara yi ak sëriñ daara yi daal yëkkati na ay kàddu jëmale ko si ñoom, ndax taalibe boobu bi nga xamante ne rek gis na ginnaaw ga am góom ba mu taalibe bi wax na ko nag si ay kàddu boppam ne taalibe bi wax na ko sëriñam moo ko def. Ñu àndaloo taataan yooyu la kàddu.
Alhamdulilah, na ngeen def waa groupe bi, yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Waaw, donga bii de daa dox ba ñëw sama kër di yalwaan, waaye xam naa ne sonn na lool lool lool, ndax maanaam gannaaw gi daal daa ñëw daal fekk sama soxna, mu ne ko diwal ma sama góom bi. Waaw, ndeysaan, sëgg won ko, mu ne ko ma xool góom bi, mu génne góom bi won ko ko. Waaye daal affaire bi daal, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne jur nga doom rek metti na, ndax jàng alxuraan baax na lool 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 lool. Waaw, alxuraan moom moo jëkk mooy mujj. Waaye nag lii de, lii ñu def dong, lii ñu def xale bi de, ah, wax dëgg Yàlla, xaw ma sëriñ daara ba neen sëriñ daara ba moo ko def bi koy jàngal, xaw ma bu mag ba yëg na ko, xaw ma yëgu ko, waaye daal lii daal lu méttee méttee métti la. Métti lu nañ ko lool, métti lu naa ko lool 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 lool. Waaw, métti lu naa ko lool, ndax lii day lu mën a ñàkk la, ndax day tax ku bëggoon a joxe sa doom sax duutoo ko jox, ndax lii moom ay sabotement la dëgg, sabotement la, baaxul baaxul baaxul. Waaw, rafetlu ma ko dara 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 dara, rafetlu ma ko dara. Te it lii lu mat a tas la, nga xam ne bii ne kii nañ ko tas, ku ko jot na nga ko tas, ndax ba papaam gis ko, ndax lii daal lu méttee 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 la. Te it nag leen lu ci war itam, bu ci dara leen waree ñu def ko. Man nag sama numéro téléphone nii, man Modou Lo laa tudd. Waaw, 77 448 01 88. Képp ku ma soxla nga woo ma ci. Léegi xale bi moom mi ngi nii da yalwaan ba agsi fi. Fajar ca fajar la woon, ku war a jàng fajar, jàng fajar, fajar ñu yàlla ngay war di yalwaan ba heure bii, te bu yóbbuwul ñu duma ko, ndax barke démb la ñëw fii di jooy na, bu yóbbuwul ñu xaaj ñu dóor ko, lañ ko sas. Lii lu mën a ñàkk la. Waaw, baax na, jërë nga jëf, wasalaam.
Ginnaaw rek ba ñuy taataane yooyu la kàddu la taaka ñuy jàll si leneen rek, dañuy wax si mbir moomale nga xamante ni rek kilifa googu filmé na ko ba dugal ko si lenn si internet bi, ba ñu bëree bëri ñu ngi fiy wax. Mbir moom nag nekk na loo xamante ni métti nañu torop, ndax képp ni mu ko defee noonu, donte ne sax bu fekkente ni ki ko jàngal moo ko def noonu, ndax man mii di wax ak yéen jaar naa daara, xam naa li nekk si daara. Bu fekkente ni ki ko jàngal moo ko def noonu, war na mën a wommat taalibe bi ba si sëriñ daara ba waxtaan ak moom, ñu trouvé li nga xamante ni moom moo di solution. Waaye ni mu ko defee ni daal ñaawlu nañ ko bu baax a baax, ndax warul jël li nga xamante ni moom moo di bile xale filmé ko ba pare dugal ko si internet bi naan bu fekkente ni am na ko ko gis naka tasaare, ndax taalibe bi daal ay waajuram mën see jot, mën na jël ki nga xam ne moom moo di doomam, te loolu war a mën a dem ba si seen daara bi lijjanti ko, ndax magam jëmm la, comme ni ñu ko déggee si kàddu yooyu. Mbokk yi nag, di sàkku si yéen bu baax a baax ngeen partagé suñuy vidéo, ndax jullit Yàlla yëpp mën di si jot, rawatina ngeen di abonné, di partagé, di commentaire, rawatina itam mbir moomu leen nga xamante ne rek amal nañ ko fi. Di leen yëgal ni itam Mahmoud TV am na ay émission yoo xamante ne mu ngi ko amal fii di Mahmoud TV, mu émission nemmeeku daara yi ak émission bi nga xamante moom moo di émission yalawaan bi ñu jagleel ko mbokk yi nga xamante dañuy faral bëgg ñu leen dimbali, ak émission bi nga xamante ni moom moo di émission sama jaar-jaar, di ci invité saa su nekk rek jullit Yàlla yi ngir ñi mën a nettali seen jaar-jaar. Waaye itam émission boobee nga xamante ni moom moo di émission daara yi ma ngi saa su nekk ñi fi ànd ak Cheikh Taysir Ba, ñi gën ko miin si Cheikh Ibrahima Ba, waaye itam ak yeneen programme yi nga xam ne ngi amal fii ci Mahmoud TV. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf si ànd bi ngeen àndaloon seen bi di Mahmoud TV, la chaîne de éducation islamique. Jërë ngeen jëf.